Mbokk yi, lu bees tàq ak seen YouTube Daara J TV Mboro moo leen di indil ay émission yu am solo, rawatina ci koor gi nga xam ni moom lañ dëgmal. Dem leen ngeen abonné ci seen bii di Daara J TV Mboro, ndax bépp vidéo bu dugal ngeen mën koy am fii ci Daara Ji TV Mboro.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin. A'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala boo leen jéggal ci barke Borom Tuuba. Nuyoo bi ak siyaar bi, ñu ngi ciy jiital suñu xalifatu général de Mouride, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wëral ko ba naan yi mu naan fas yéene kaa liggéeyal Serigne Touba, Yàlla yeggaleel ko. Ba tey tam di ñaanal ki nga xam ni mooy borom daara ji, muy Cheikh Abdou Salam Diène, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ba naan yi mu naan fas yéene kaa liggéeyal lislaam, Yàlla yeggaleel ko. Di ñaanal tamit ki nga xam ni moo nu yor ci daara ji, muy Cheikh Abdou Khader Diène, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam te Yàlla defal ko barke te guddal aw fanam ba lim nam ma def si ñun, Yàlla yeggaleel ko. Di nuyu tamit suñ technicien bi ak suñ cameraman, di nuyu tamit mbooleem ñi nga xam ni ñoo ngi seetaan ci site bii di Daara TV Mboro, ñu ngi leen di jaajëfal. Kon dañuy dalal suñ ñaari gan yu tedd yi, muy soxna Musnatu ak soxna Absa Ndiaye. Kon bu ko defee, dañuy jox soxna Absa Ndiaye kàddu yi mu nuyoo.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla suñu Borom boole ñu baal. Jërëjëf soxna Mamati ci nuyoo bu am solo boobu nga nuyoo, waaye tamit ci dalal ji ñu dalal. Kon nuyoo bi ak siyaar bi, dañ ciy jiital borom daara ji, muy Cheikh Abdou Salam Diène, Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. Waaye tamit di nuyu ñi nga xam ni ñoo ngi bàyyi xel ci suñ site bii di Daara Ji TV Mboro. Kon soxna Mamati, kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf soxna Absa Ndiaye ci nuyoo bu am solo moom. Kon dañuy jox soxna Musnatu kàddu gi mu nuyoo.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdou Salam Diène, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, li mu yéene liggéeyal lislaam mu àggale ko. Di ñaanal Cheikh Abdou Khader Diène, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, li mu yéene def si ñun mu àggale ko. Kon soxna Mamati, ñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëf soxna Musa ci nuyoo yi am solo yooyu. Kon mbokk yi, li suñu émission bi tey mu ngi jëm ci wàllu julli. Ponk biñ ci andi nag mooy bu la imam rawee ràkk. Kon ñu fas yéene laaj suñu gan gi, muy soxna Absa Ndiaye: tey su ma ñëwoon doon julli waxtu suba, fekk imam mu rawee ma benn ràkka ci suba, bu dikkee nan laay def?
Bu imaam sëlmalee, dangay jóg, doo kàbbaar, nga jàng Faatiha ak saar, nga béral ko, ndax waxtu suba dañ koy béral, waaye doo xunut. Nga rukon, sigi rukon, sujud, sigi sujud, toog taay sëlmal. Wallaahu taala alam.
Jërëjëf ci leeral am solo yi. Kon ba tey duñ la bàyyi. Su ma ñëwoon tey doon julli, fekk imam mu rawee ma benn rakka ci waxtu tisbaar, ba dikkee nan laay def ba fay?
Imaam sëlmalee, dangay jug, doo kàbbaar, nga jàng Faatiha ak saar, yelu ko, rukon, sigi rukon, sujud, sigi sujud, toog taay sëlmal. Wallaahu taala alam.
Jërëjëf, leeral am na solo. Ba tey tam, su ma ñëwoon doon julli, fekk imam mu rawee ñaari rakka ci waxtu tisbaar, ba dikkee tamit nan laa koy fay?
Bu imaam sëlmalee, dangay jug, kàbbaar, jàng Faatiha ak saar, nga yelu ko, rukon, sigi rukon, sujud, sigi sujud, nga jugaat andiwaat beneen raaka bu am Faatiha ak saar, yelu ko, rukon, sigi rukon, sujud, sigi sujud, toog taay sëlmal. Wallaahu taala alam.
Jërëjëf, leeral yi am na solo. Ba tey tam duñ la bàyyi. Bu la imam Rawe woon ñetti rakka ci waxtu tisbaar, dikkee nan lay fay?
Bu imaam sëlmalee, da ngay jóg, doo kàbbaar, nga jàng Faatiha ak saar, yelu ko, daal di rukon, siggi rukon, sujjóot, siggi sujjóot, toog taaya, jugaat, indiwaat beneen rakka bu am Faatiha ak saar, yelu ko, rukon, siggi rukon, sujjóot, siggi sujjóot. Foofu doo toog, da ngay jóg, nga indiwaat beneen rakka bu am Faatiha kese, nga rukon, siggi rukon, sujjóot, siggi sujjóot, toog taaya, sëlmal. Wallahu taala alam.
Jërëjëf, leeral bi am na solo. Ba tey tam, bu la imaam rawe woon benn rakka ci waxtu tàkkusaan, bu dikkee nan laa koy fay?
Tàkkusaan nag, kem ni ngay fay tisbaar rek noonu nga koy fay, ndax borom xam-xam wax nañ ne xarfan bi xarfan tàkkusaan ak tisbaar ñoo yem ab àtte rek. Wallahu taala alam.
Jërëjëf soxna Absa Ndiaye, leeral bi am na solo lool, àdduna ak positif. Kon bu ko defee ñu ñëw ci soxna Mosnatu. Soxna Mosnatu, ñu fas yéene laa laaj bu la imaam rawee ci timis ak ci gée. Tey su ma ñëwoon doon julli fekk imaam mu rawee ma benn rakka ci waxtu timis, nan laa koy fayee?
Su la imaam rawee benn rakka ci waxtu timis, bu imaam sëlmalee, da ngay jug taxaw, nga kàbbaar, nga jàng Faatiha ak saar, nga béral ko, nga rukkon, siggi ca rukkon ba, sujjóot, siggi ca sujjóot ba, toog taaya, sëlmal. Wallaahu taala alam.
Jërëjëf, leeral bi am na solo. Ba tey tam, su ma ñëwoon doon julli fekk imaam mu rawee ma ñaari rakka ci waxtu timis, nan laa koy fayee?
Su imaam sëlmalee, da ngay jug taxaw, doo kàbbaar, nga jàng Faatiha ak saar, nga béral ko, nga toog rukkon, sujjóot, jug taxaw, jàng Faatiha ak saar, rukkon, sujjóot, toog taaya, sëlmal.
Jërëjëf, leeral bi am na solo. Ba tey tam, su ma ñëwoon doon julli fekk imaam mu rawee ma benn rakka ci waxtu gee, nan laa koy fayee?
Su la imaam rawee benn rakka ci waxtu gee, su imaam sëlmalee, doo kàbbaar, da ngay jug taxaw, nga jàng Faatiha ak saar, nga rukkoo, nga béral ko, nga rukkoo, sujjóot, toog taaya, sëlmal.
Jërëjëf. Ba tey tam, bu la imaam rawee woon ñaari rakka ci waxtu gee, nan laa koy fayee?
Su la imaam rawee ñaari rakka ci waxtu gee, bu imaam sëlmalee, da ngay jug taxaw, nga kàbbaar, nga jàng Faatiha ak saar, nga béral ko, nga rukkoo, sujjóot, toog, nga rukkoo, sujjóot, jug taxaw, jàng Faatiha ak saar, rukkoo, jàng Faatiha ak saar, rukkoo, sujjóot, toog taaya, sëlmal.
Jërëjëf, leeral bi am na solo. Ba tey tam duñ la bàyyi, bu la imaam rawee woon ñetti rakka ci waxtu gee, nan laa koy fayee?
Su la imaam rawee ñetti rakka ci waxtu gee, su imaam sëlmalee, da ngay jug taxaw, nga jàng, doo kàbbaar, nga jàng Faatiha ak saar, nga rukkoo, sujjóot, toog taaya, doo sëlmal, da ngay jugaat taxaw, jàng Faatiha ak saar, rukkoo, sujjóot, jug taxaw, te nga béral ko, jug taxaw, jàng Faatiha dong, yalu ko, rukkoo, sujjóot, toog taaya, sëlmal.
Jërëjëf, leeral bi am na solo lool, am na positif. Kon bu ko defee dañuy daal di ñëwaat ci soxna Absa Ndiaye. Soxna Absa Ndiaye, ma doon la laaj tey, su ma ñëwoon doon julli fekk imaam mu rukon wala mu sujjóot wala mu taaya, bu ma ñëwee damay ànd ak moom ca taaya ba wala damay rukon wala nu may def?
Jërëjëf soxna Mame Mati, laaj bam solo boobu nga laaj. Soo ñëwoon fekk imaam rukon, moo xam daa rukon wala mu sujjóot wala mu taaya, soo ñëwee doo toog di ko xaar, waaye boo ñëwee tamit doo julli julli gu baax ngir bëgg koo dab. Boo ñëwee da ngay kàbbaar dem fekk ko fa mu nekk. Wallahu taala alam.
Jërëjëf, leeral yi am na solo lool, am na possible. Kon bu ko defee dañu daal di ñëwaat ci soxna Mosnatu. Soxna Mosnatu, ma doon la laaj tey ba xam lan moo may xamal ni bokk naa ci ab rakka.
Lan moo lay xamal ni bokk nga ci rakka? Soo dikkee fekk imaam rukkon, jàpp wóom yi, yow nga jàpp say wóom, ànd ak moom rukkon, jàpp wóom yi ba mu dëgër, xamal ni bokk nga ci rakka bi. Waaye soo jàppee dëgërul rek, imaam sigg ca rukkon bi, xamal ni bokkoo ca rakka bi.
Jërëjëf, leeral yi am na solo. Kon mbokk yi, lii mooy émission bi nga xam ni andiloon nañ leen ko tey ci suñ ñaari gan yi tedd yi, muy soxna Musnatu ak soxna Absa Ndiaye. Di leen jaajëfal bu baax, di am mbégte ci yéen. Kon soxna Absa, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi.
Jërëjëf soxna Mame Mati ci dalal gi ñu dalal ci suñ si biir Daara J TV Mboro. Kon yéen mbokk yi, bu leen ñu di fàtte di bàyyi xel ci suñ si biir Daara J TV Mboro. Jërëjëf soxna Mame Mati.
Kon dañ lay bàyyi soxna Moussa, yow tamit nga tàggatoo mbokk yi ñu seetaan.
Waaw, kon soxna Mame Mati, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci dalal gi ñu dalal tey ci Site bii di Daara J TV Mboro. Kon bu leen di fàtte topp ci Daara J TV Mboro. Maam soxna maam.
Jërë ngeen jëf. Lii mooy émission bi ñu leen andiloon tey ci suñu site bii di Daara J TV Mboro. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di am kontaan ci yéen ñaar ñi nga xamante ne dalal nañ leen tey, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan ci suñu site bii di Daara J TV Mboro. Di leen wax bu leen di fàtte abonné te ngeen ñuy topp ci suñu site bii di Daara J TV Mboro. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di am kontaan ci yéen. Kon bu ko defee ba beneen yoon.
Mbokk yi, lu bees tàq ak seen YouTube Daara J TV Mboro moo leen di indil ay émission yu am solo, rawatina ci koor gi nga xam ni moom lañ dëgmal. Dem leen ngeen abonné ci seen bii di Daara J TV Mboro, ndax bépp vidéo bu dugal ngeen mën koy am fii ci Daara J TV Mboro.